Gis nga jànq, dangaa yéex a ñëw, dangaa yéex a ñëw, danga maa yéex a conseillé. Fan yi laay def de, damay toog tele sama tànk laa sama abbaaya jàkkaarloo sama télé, defuma dara. Ni nga ko waxee woon rek laa ko defee. Ñelli xaaju ma ko de, ñetti parti laa ko def. Déggoo ma de. Kenn ki moom xaw ma wujju percor ga la xaw ma. Dinaa gis ndogu bu jotee dina def ay pain beurre ak yooyu noonu laal ko fa tubaabam. Bu ñu jullee géewe yooyu nga gis que pot yooyu, pot kaws yooyu, tamaate yooyu.
Waaw,
Moom lay gàddu jàdd fii ci ginnaaw, am na ko fi jaay xaw ma fonde mboq la xaw ma mu xam sax. Te ak am sutura de, bu ñëwee da koy làq ndànk dugg ci biir néegam.
Ay na dee balaa koor gee jeex de.
Yii beneen bi muy paa bi mu dafa am fit, dafa takk takk suuf ba mère bi ñëw ak doom ji.
Takk suuf.
Kon cher yëgoo boobu.
Kaawu ma ko.
Paa bi am ñaareel takk suuf boo xam ne kenn yëgu ko.
Bu jógee fan?
Xaw ma Tamba la xaw ma. Ey ndax mère bu jong ma la de. Mère bu jong ma la takk xale mère bi nag gën a pànk ñu andi bagage am ànd ak doom ji ñëw.
Waaw waaw, moo ko takk.
Ne day sëy se daa wujju se. Li la mère bi def. Te paa bi dafa am fit ma ber njëlam.
Kon yow seen kër neex na de.
Ma ber paa bi ne lay xam nga sam ka laa géré man xabibi sama yaay booy mi ma bëgg te tafoo ma ak maman mu ndaw mu ndaw sa laa koy oowee léegi.
Mooy njëkke as njëkke li.
Noonu laa def. Ah maa noppalaku.
Wuy ma, ni nga def neex na.
Billaa dëgg say conseil
Gis nga nit dangay am fulla. Gis nga boo nekk ci terrain takk capitaine, kenn warul laajte ana capitaine bi. Te kër gi nag yaa fi capitaine.
gis nga.
Gérel dangaa yor na feeñ ci say wax, feeñ ci say dox, feeñ ci sa jëfin. Wan na leen ne maa leen yor, ku mën toog toog, ku mënul toog dem.
Non ji nga ñii foog mu won leen ne oto bi sama yaay koy dawal te maay apprenti ku ma neex mooy dugg.
Maa la wax loolu. Benn paas ngay def, prix bi benn lay doon. Ku mën dugg toog, oto bi toog rek la, ku ko mënul nga may nga mu génn wala nga wàcce romb ak moom areem.
Ma romb areem dem sama yoon.
Man nag balaa maa gën a kontaan am lu ma gën a neex sa wujju peccor bi génn kër gi. Waaw, war nga kaa mën def nga say jeu ba ber njël bi, war ngaa mën def say jeu ba mu génn kër gi. Laaj ma noo koy defee, bu ko may dara.
Nu ma koy defee ñëw.
Buy fobee rek këpp ci ndox, soo ko rombee muy togg xeelu ko, des fois mu teg fonde sax nga xorom ko.
Ii day fande.
Bu mu fonde baax na, nga xamante ne dootoo ko gis. Bu la waxee nangam nga yuuxu bandaas sa loxo ne ma ba ma foxoj na génn kër gi.
Ah
Sa yaay kenn du la laal di yaay xolam, danga koo fàtte.
ba duma bantaal sama pitaa ñëwee dara jotuma.
Ma yow doo ma bàyyi, ñi dañoo am lu ñu yóbboo kenn oto, amuñu ko di kalando, amuñu lu ñu ko fay, yaa koy fay. Nee na dew ma yuuxul sos ko, nee ko yaa ma wax dëmm nga, yaa ma wax caga nga, loo mën wax ko.
Ah xam nga wax nga dëgg sax,
Mu génn kër gi ci biti balaa koor gee jeex ngay def say yëf ci biir kër gi. Koor gi jeexee say af say yëf danga ko war a def di traîner ci koor gi ñu yàgg sa jëkkër.
wax nga dëgg dëgg. Xam nga kii bu ma taxawalee fii taxaw fii sosal ko ñëpp mën la ñuy gëm, amul baat.
Doo ko mbàkk mu génn kër gi. Waaw
Ba nga dëgg te ci koor gi laa ko mën a saxee parce que bu ñu oree ba ma war a am yu sew yu may def fii ci kër gi tamit parfois damay romb sax man sama yaram day daw daal, sama xel day teey.
waaw, génnee ko kër gi.
Wax nga dëgg.
Sa goro bu góor bu ko may dara, bu ko jox sax njëgu guro.
Am fit, am fit.
Sa goro bu jigéen moom ko mënul ñàkk, moo jur sa jëkkër, xaw koo respecté, mënul ñàkk.
Yii
Maman nag seytaane la, wax naa la daf ma doon tendance na ma façon tendance bu ne, aw ma jotam ndax du maak moom.
eh maman sama xarit la de. Yow man léegi bàyyi naa togg, damay dugg jox ko moom may toggal.
Ah ah waaw, en tout cas daal
Bu ma neexee chéri kay bësal ma samay tànk laa koy wax.
defal attention bu baax ci maman, wax naa la ko. Mais man ci sa njëkkër yi laa bëgg a ñëw pare sa wujju peccar go bi génne ko kër gi ba pare ma am lu ma neex ñu xool leneen lu ñu war a def.
Bu la dara metti
Yow nu la neex sëyal, lu la neex sëyal.
yow, bu la dara metti fajar laa lay woo ne la maa ngi koy dëral cin.
Waaw, mu génn kër gi nga mën moo jëkkër bu mu fi dem nag, jëkkër ji naan ko demal sa kër yaa ma fekk la fa, bu fi jëkkër ji toog.
Bu la dara metti. Ah
Yow xanaa xamoo genre ci kër dañuy delloo kër ginnaaw, xamoo ko? Jëkkëram ji dañuy delloo kër ginnaaw, wéruñu.
mun na la déet
Jëkkër ji boo xoolee dafa mel ne xel mi neexul. Gis nga xoolu dof yi muy xool di jaay triste, Day innocent innocent lu dof dina jàpp ko na génn kër gi.
Su dee dundee riba gis nga biiram boobu.
Ñu toppante tànk ci dëkk bi laa xamoon pour lan. Foo teg tànk ñu teg fa tànk. Ma duma ànd ko amul caaj. Man ñu am caaj rek lay àndal. Lii sem.
Sama gan yi. Yéen a ngi toog.
Sama goro, sama géer.
Lay ndeysaan.
Yaa def nii.
Namoon naa leen de.
Ñoo la raw fuuf sax yow tamit.
Kontaan naa si yow.
Ñoo far yow.
Sa verre baax na de.
Baax na.
Masha Allah.
Yow laa ko tuddee.
Danaa ko miin.
Maa ngi nekk si jàmm rek.
Si jàmm.
Alhamdulilah.
Jàmm. Ah waa, li ngay def lu baax ci sa goro bi, waa koñ bi yëpp xam nañ ko. Looloo waral sax sama tànk yi tey, ndax kontaan gi kontaan ci téye bi nga ko téye. Ndax mama Torino dafa jël doomam jox la, boole ci alalam. Kon boo ko téyee woon neneen dina garaaw, waaye ni nga ko téyee nii, ah, waa koñ bi yëpp kontaan nañ ci, wax dëgg Yàlla.
Loolu sama wax la, man mi fekkee démb, xam démb. Mama Torino, lu waaye wax si moom nag man nga ko waxal. Ñu ñaar démb lañu, tey soog a ñëw. Bañ ngay tuut lañu ànd daan suñu doole. Lu waaye wax rek man la ko waxal. Maa bañ koy toppee.
Waxe démb de, wax dëgg Yàlla, ku ko dégg di nga xam ne nit ci démb Yàlla la ko wax. Ndax yàgg ngaa dégg nit ñi noppam ak boroom. Kon ku fekkewul démb it mën ngaa dégg tey waxi démb, ndax ci démb yaa ngi fi.
Yéen da ngeen a baax rek te bëgg Mama Torino bu bëggaale ma man mii di goro. Waaye Mama Torino li muy def ci man mënuma ko wax sax doomu aadama yi. Lépp lu muy defal doomam ji Ndey Yaasin defal na ma lu ko ëpp. Mama Torino saa yu ma gëstoo teraangaam mi ngi ci sama wet. Dama teral ba néew ma sama benn morom. Namuma dara ndax moom. Barki Dembo Njaay fii nga toog la toog. Lu doon or la ma indi. Ñemewuma ko sax takk ndax or bu bari. Boole kook lu nekk. Mënuma ko fay ko. Garmi la wallaahi.
Nga téyee doom, wax dëgg Yàlla, kenn mënu la ko fay, rafet na trop. Moo tax mu indi or yooyu ak yooyu jox la ko. Wax dëgg Yàlla, ndax booy def lu baax moom, lu baax rek ngay am.
Yeneen sama géer googu, sama xarit, sama géer, sama goro kooku ba muy ñëw dama waxtaan ak moom. Kooku lu mu la jox lu ne mérito nga ko. Dafa am jom. Ko maa xam démb. Lu waay wax man la ko waxal.
Lu baax na ñëpp ko xam, jarul digal kenn. Mama Torino moom garmi la, du ànd ak bojo bojo. Moo tax man mi ma ànd ak moom. Lu baax ñëpp ko xam.
Yéen daal xam na may def, ñëw teral leen. Ndax yéen da ngeen a bëgg Mama Torino ba bëggaale ma man mii. Te li ñuy wax naan ànd bu yàgg bi dëgg la. Loolu lii firndeel na ko. Xaaral ma ñëw teral leen, ndax ku bëgg Mama Torino mu bëgg la.
Te xam nga ànd yàgg dëgg la, yàgg nga maa teral.
Loolu am na.
Man maa la ba mu yàgg nga maa jox. Waaye nag ku xamut xamut. Ba ma yëg si avion yi, ba ñuy daan suñu doole ma Mama Torino fii, teg suñuy taabal, di daan suñu doole ba yëg avion. Bojo bojo ku ko gis xam ko.
Koo gis muy wax rek dafa ñam. Dangaa jaay taabal teggi natt ba yéeg ci avion yi. Man fa laa juddoo. Man Europe laa juddoo, nationalité laa am. Man sonn ma dem Europe.
Capali, ah, capali nag tamit da ngay ñàng rek léegi.
Man mënumaa doon sa aawo toog ci kër gi di la muñal, nga dem ba mu neex la nga indi sa jabar. Sa jabar ñëw ci kër gi mel ni moom kër gi, di def lu ko neex, di def lu ko saf, nga toog di ko seetaan. Man lii may def sa bëgguma ko woon def, ndax bu dul dara damaa am sama ñaari doom yu góor yi ak sama caat mi. Bëgguma woon di wax di jëm ci yow sax ñu di ko dégg, waaye xol du ëm ba ñu koy bës. Sa jabar ji moom nga war a wax mu réglé te xam ne fii du këram, na bàyyi ba dem Tamba ga mu dëkk lijjanti fa ayam. Waaye kër gii jéeg baa ngi nii toog ay loowu ma ak benn bajo bajo.
Moom xam na li nga wax nii lépp dëgg la, bajaluma la ko. Man xam naa ni moom moo lay tooñ. Wallaahi ku ma tegal kaamil ma dóor ko ci di, wallaahi moom moo lay tooñ parce que fenkat la tey day sos. Léegi nag dama lay ñaan lépp loo jàppoon bàyyi ko ngir man. Beneen bi ci topp moom mooy Cheikh Tidiane lim nar a def ñaaw na de. Cheikh Tidiane lim nar a def mooy yëkkati sa pap ba biir bu weex nga dóor ko ci suuf. Dégg nga lim wax, nee na njëlam da koy ber. Maak sama soxna si jógee Tamba duñ lekk ci njëlam. Léegi nag loolu xanaa loolu moom loolu doy na waar de. Waxtaan ceeg moom mu bàyyi li muy def.
Gis nga tepp ku tepp bu béy awma lu ma ci ñaw, dama koy gën a xar.
Ah.
Maa la wax lii. Lenn de mën naa ko. Fii du fi ayee, amu fi ay. Kër gii sama kër la, damaa ko moom. Sekku maa ngi moom ay loo. Bu demee Tamba ga mu dëkk nag boo ko fa fekkee bu leen neexee ay ba neex, waaye fii amu fi ay. Lenn nag xam naa ko ci, mën naa laa tibbal moom ci si moom lu baax nga lekk ba suur, wala boo ayee ci man li ñuy togg ma jox la ci nga lekk ba suur, waaye moom du ci lekk.
Ay waay.
Waaw.
Ay waay, xoolal li ngay wax rafetul.
Bu rafetul nag.
Déedéet, Cheikh Tidiane bu ma teree loolu kii ma takk nii damaa am ak moom doom, te doom ji doomu baayam la.
Ginnaaw day wane boppam.
Eh way sam, kon yow yaa ngi toog. Yow laa waxal, kon da ngaa toog nii. Xamal lu ma lay xamal, damaa bëgg nga jug lu neex ci man nga aye sama ñaari fan, benn jeeg du ko sàcc. Lii laa bëgg.
Jarul nga may xool, gis nga yow dangaa réew.
Dégg
ma ne la dangaa réew te xamadi sa bopp.
Nga may dépassé de.
Dugg sama biir néeg ne sa daa dugg fekk ma toog ci sama néeg ak sama borom kër, nga dugg naan jox ma sama ay. Yow dangaa am ay. Yow dellul Tamba ba nga toppee góor nga perte. Soo bëggee ku la jox sa ay dangay dem réego ji Tamba ban fekk la fa. Fii maa ko moom, jeeg baa ngi nii toog.
Perte nga, aw ma lu may wax ak yow. Yow sama Tamba gi ngay tudd wa ngaan ko mu wadd. Man maa jéegu Tamba di jéegu Dakar, loolu la Yàlla dogal. Xam nga lu ma lay xamal, dama bëgg nga jug romb ma lu garaaw ñu dem.
Booba soxlaa xam nga sama numéro teg maa woo, moo gën nga ñëw ba ci lii bu la ci pelentee dañ lay tëj.
Nan ma tëj?
Néegu jàmbur nga ñëw di.
Eh, génn ma.
Ayda sukka, ayda sukka.
Eh, toogal di yow. Foo jëm? Yow xam nga lu ma lay xamal. Na yow yaay géwël a bambara ba jógee Tamba.
Da ngay laaj.
Xaw ma, mais damaa bëgg nga génn sama nekk ci biti.
Waaye man du ma wax ak jéeg bu manqué.
Waaw, bu yeboo.
Du ma wax ak jéeg bu parewut. Xam nga lan laa lay xamal. Kii sax aw ma leen lu may wax ak moom. Nga mel ne lii bu mboq si ginnaaw. Yow lu ma la bëgg wax dama koy xeeb. Waaye naa la xamal ñaar. Maa ngi génn ci biti taxaw di la xaar. Ñaari waxtu laa la may, boo ñëwul ma ñëw.
Yow génnal sa buum yu guddi yi. Mu naan ñaari waxtu. Yow
eh. Joxuma la. Joxuma la sa ay. Siiri taxawal, siiri taxawal, kii maa bëgg a yëpp. Joxuma la.
Eh. Toogal.
Kii day def wala.
Xam nga lu ci des.
Ah.
Tëj bunt bi ba ndogu dog ñu ñëw. Kii amu fi ay, bu ko bëggee nag xaar Tambacounda.
Damaa sama saw de.
Yow doo génn. Néeg bii xam nga lu fi génne? Julli fajar.
Bu sama saw.
Boo fajar, boo jullee fajar pare sax da ngay tëddaat noppalu ba 2 heures nga yeewu julli tisbaar. Fii doo fi génn, fii sama kër la, lu ma neex rek a fi am. Lemul noonu.
Waaye yow laay waxal, télé bi ngay changé pour lan la?
Gisoo ko wala da nga bëgg ma expliquer la ko?
Dama ne télé bi ngay changé pour lan la?
Sama alal la.
Sa alal tax na nga fekk ma ma toog ci biir saal di seetaan télé nga koy changé.
Sama alal la wala da nga bëgg ma expliquer la ko?
Jarul nga may expliquer ndax yow xam naa yaay kan. Bu ma nee cëpp ci kër gi laa xam yaay kan.
Waaw kon baax na, xam nga maay kan rek kon baax na.
Yow yabaate nga de.
Ah
Yow ko yabaate nga, fekk ma jëmm di seetaan télé nga jël télé bi zappe ko bay naan xamoo may kan. Man damaa xam yow foo toj.
Kër gi nga toog maa ko toj.
Di nga ko toj ndax yaay jeeg bu bon bi.
Man ak yow ba sa jéeg bu bon.
Jeeg bu bon laa ne.
Yaa ngi exagéré.
Yow mi yaa exagéré yow.
Non, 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 je te permets pas nga may wax ay jéeg bu bon.
Jeeg bu bon nga. Jeeg bu tekkiwul dara. Jeeg boo xam ne danga teg ne àdduna rek mooy kër. Yaa ngi nax sa bopp. Fii du kër, fii du àdduna. Yow yaa bon. Yow fekk sa moroom nday toog nga changé télé bi. Yow bu sa nday toogoon di ko def. Bu doon sa nday toog ci salle bi di seetaan télé di nga def loolu.
En tout cas daal man maay jéeg bu bon, waaye man maay jéeg bi ñu takk ci fatara farata Yàlla ak sunna ak Muhammad, ñu nodd ko si jàkk ji dëkk bépp. Foo dugg ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, Instagram, YouTube, foo mënti dugg, sama tenue de mariage ak sama jëkkër Habib bi kottu ma nañu ñu doxantu ci ah.
Xam nga lan la, dangaa war a noppi. Maa tey bu dee man lan takk suuf, sama takk suuf bi ngeen di ngawte ngawtee di ngeen ko teg ci suuf. Te xoola ba ma waxatee takk suuf ma noq la.
Yaa gis sa bopp yaa xam.
Waaw, waxati ma takk suuf léegi ma noq la ba nga duul.
Ah man ak yow ba sa jóg tii.
Maa la loo, maa la laaj.
Wàññi lon bi, wàññi lon bi. Koy noo xuma yow man lay neex nga toog ci kër gi mu naqari ma dangay dégager.
Yow Kan mooy dégagé yow?
Wala xamoo ma ay may.
Ay puus man na de. Seytaane xaj bi.
Lan moo xew fi bébé, lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Eh, attends, jugal tuuti, jugal, lan la? Qu'est-ce qui se passe? Toogal bu baax.
Maa doon ba sonn, maa doon ba xam si
Kan moo la dóor? Jugal, jugal, toogal bu baax ba pare. Massa, toogal, massa, massa, massa.
Yow bu ma la dooroon doo tara wax.
Fan la la dóor?
maa doon ba xam si biir. Ay waay,
Lan ngeen jote? Lan ngeen jote ba mu lay dóor?
maa toog si néeg ba sonn ba ne xam ma génn fii seetaan télé, ma toog bi ñëw changé télé bi may wax ak moom mu dóor ma ba këj.
Massa.
Yow yaay seytaane. Yow de onze bi laay mën a seytaane rajim.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim toi. Auzu billaahi mina toi yow.
Yow ma bàkk nga njaay.
Mais yow da nga ñàkk fayda.
Yaa ma gën a ñàkk fayda. Yow ci man ngay dugg.
Yow mag bu toll na yow ngay xëccoo xale bu ndaw bi ay commande, yow da nga ñàkk fayda.
Yow ci man ngay dugg.
Ah ah, macha allah, paa yi coin yi ñooy dem fu nekk di fi wut ay jabar, genre jabar yu kenn xamul.
Yow ci man ngay dugg ndax sa jabar ju bon ji.
Te mun nga takk ci suuf.
Waaw, paa bu ko mooy jur doom ji ko.
Ah ah ah, ñuy boole lu ñu naqaree ak lu ñu neex di xool nu ñu la négocier, nga ñëw di dóore man la ku dof.
Paa bu ko mooy jur doom ji ko. Maa tey damaa dof.
Ci biir nga ko dóor. Ci biir nga ko dóor.
Damaa dof.
Ah, mesure woo li nga def, lu ko arrivé dama lay porter plainte, on te fout dans, da lay noq ci kaso bi.
Mbaa ñu ñus ko ci kaso bi yow.
Ah, da la woon ni koor moo la fi indi. Après koor da ngay dellu noq ca dëkk ba.
Mooy yow. Yow wax ju yàqu la.
Ah ah, affaire soxor yi mooy lan?
Yow da ngay xaar.
Ci xëccoo ay commande di dóore man la ku dof.
Maa tey danaa naqari maa tey.
Fa massa massa, daf la gaañ, daf la gaañ.
Waaye yow seytaane rajim.
Ba sama papa ñëw ma wax ak moom lu mu mën a dégg mu noq la ci biti ngeen ànd ñibbi.
Mais yow may ma jàmm man mbaa ñu noq leen ci biti bu leen moytu maa leen noq ci biti kooru ren gi.
Ah, soxor ba bëgg a dee. Ah, massa, ay dof lañu quoi.
Yéen tey ngeen xam ne lépp dëgg la. Yéen a ngi doog a daj.
Di dóore man la rabu àll ni.
Da ngeen doon yàpp ba daj ngeen.
Ah, massa massa massa.
Yaay rabu àll sa ndey rabu àll.
Ah non, yow da nga con, yow da nga wérul, da nga dof.
Yow yaa ma gën a koom. Yow mi yaa dof.
Ah, sa kanam bu xajam bi.
Waa baax na. Ku la gis ngay xullee ko sax xam na da ngaa dof.
Yow dinañ dinañ ndëppal sama, yow dinañ ndëppal sama jëkkër ji.
Da ngay mbëllee di nga mbël ngay mbëllee di ko mbaa.
Ñu dem bébé. Bébé tey ñu dem.
Ayo, egsi nga. Mënoon a xaar ba ma woo la.
Da laa lay xaare, je te rappelle dans 30 minutes. Ma toog ba sonn, du ma départ ñëw, waruma ñëw si kër gi. Dama lay laaj, je te rappelle nga ma waxoon, ma toog déglu la déglu la ba sonn, gis owo ma ñëw sam bopp.
Mais su ma la waxee xaaral 30 minutes ma woo la, bu 30 minutes yu jotee woo ma la, doo ma déglu. Te xam ne man bu ma la waxee loolu dinaa la woo.
Mais man mën naa xam benn question yaa boy, pourquoi à chaque fois man kër gi dama fi am sens interdit? Man sa doom bi nga jur yow, pourquoi man saa su may ñëw fi dama la war a demander autorisation, nga may wax heure bi ngay ñëw, fi ngay dugg ak fi ngay génn ak fi ngay jaar?
Xam nga lu ma la bëgg a xamal, sa question yooyu téye ko pour yow la, mais du pour man. Sama kër maa ko moom, nu ma neex laa fiy dunde. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kuy ñëw maa lay wax heure bi ngay ñëw, kuy toog maa la koy wax. Toogal sa kër, boo ma soxlaa woo ma ba ma wax la ñëwal nga ñëw.
Bu ma ko posé ti.
D'accord.
Boo ñëwati sama kër danga may tàggu, bu ma nee la ñëwal nga ñëw, su ma nee la bul ñëw bul ñëw. Et puis lan moo xew?
Dégg naa.
Parce que li may expliquer ci téléphone dégguma ci dara.
Lii rek moo ma fi andi parce que instant sama humeur toog sax jeex na. Sama goro bu góor bee si kër ga jóge na dëkk ba ñëw, mais dafay ñëw indiwaale benn femme boo xam ne soi-disant ne da ko takk takk suuf, mu ñëw tamit indiwaale doomam, mais nee na dafay wujjuse. Ñëw na sonal ñu si kër ga wicc, sonal na sama yaay, sonal na ma, sonal sama jëkkër, de kii ko mboore kër ga xamul ki ma doon, ba si ose taxaw di ma dóor.
Dóor?
Dóor man.
Xanaa bi mu lay dóor kenn nekk fa?
Newuñu fa.
Xanaa waxu ko yow yaay kan ak kuy sa yaay?
Loolu laa ko xamal nag, mu may ëpp làmme nangu ma dégg. Moo tax ma soo sama dàll woo la, oo ma jaaxle ñëw fii. Loolu laa bëgg nga lijjanti ko. Mu ngi ci defanteeg man bu metti ci kër ga nag.
Doo moromam.
Ak doomam.
Dellul sa kër nga toog. Boo demee sa kër na nga toog, maa ko long maa ko large, mën naa ko dóoral sama bopp, mais dinaa ko boolee ku ko duma ci biir këram te kenn du ko faj. Loolu dinaa ko lijjanti.
Dinaa dem toog, waaye li tam am sens interdit ci kër gi moom lu may lijjanti.
Hey merde! Sama kër heure bu ma neexee ngay dugg, heure bu ma neexee ngay génn, fet chee maa moom sama kër. Man xaw ma tey sama journée bi journée lan la.
Yaay booy. Daa tey xol bu naqar laa wax ak yow, sama xol dara neexu ci tey. Foog nga wax ak sam papa. Sam papa kii moo fi indi kenn xamul lu mu doon, xaw ma dof la, xaw ma rabu àll la. Ñëw fii di xëccoo ay commande ñàkk fayda, may wax muy xuloog su ma soxna si ba dóor ko ci biir, di ko wékk di ko këdd, affaire de con yoo xamante ni mosuma ko gis, dóor bu metti. May wax ak moom sperme di saaga lu nekk mu def ma ko. Xalaat la ci yow moo tax laalu ma ko, si noo kon defal naa ko affaire bu yàgg balaa ngay ñëw. Loolu nag foog nga wax sam papa pour mu jug ci moom balaa muy ëpp ay loxo quoi.
Man kii sax amul lu may wax ak moom ndax dafa dof. Xaw ma fu ñu ko jëlee indi ko muy niroo ko mbaam ci sunu kaw. Sa papa laa am lu may wax ak moom. Moom bu fekkee ne dafa dof ñun dofuñu. Kii war naa fekk sam ki Ndeye Yacine toog mu di ko dóor. Jigéen ñi ndaw dinañ ko dóor ba di ko dóor ci biir. Loolu jaadu na. Léegi sax nag désormais salle bi ci boppam la ñuy génn ndogo ji ca biti. Dinaa leen tegal seen ñaari chaise, seen ñaari koppi kaw suuf, ñu toog fa di ndogu. Salle bi yow laa ko tal, fauteuil bii sa fauteuil la pour nga toog fi lu la neex def. Ñoom bu ndogee ndogu nan jàll ca biti, mais salle bi du pour ñoom.
Gis nga ma ko keroog su ma ko deful dara yow mi rek laa ciy xool, mais comme te nag faveur mais l'accordé, bés bu ma songatee fii dinaa ko songu de yaay booy.
Bu la songee song ko, yaa ko ëpp doole fuuf. Bu la dóoree dóor koy ba toog ci kawam, bu ma ko fi fekkee jekkali ko. Ndax kii lëjal nañu, sonal nañu, te xawma nu may def man ba mu génn kër gi. Góor ñi ñooy indi lu nekk ci kër.
Bëgg mooy sama territoire na ko bàyyi.
Mooy yoon
Lépp lu jege fi na ko bàyyi, ni mu ko waxee nañ ko defee noonu. Na ngeen ko utal siège, xaw ma pliant, xaw ma basang, muy dem ci peron ba.
ca biti.
Bu bëggee télé na ko utal ci këram, jëkkëram ko utal télé muy seetaan ci biti. Man wóoluwuma ko sama territoire dara nag. Keroog gis naa ko fi muy sotee affaire. Gis naa ko fi muy wis ay affaire de, man wóoluwuma ko, xaw ma fu mu jóge, xaw ma lu mu doon. Gis naa ko muy sotee affaire fii.
Man sax ay affaire ak yooyu noonu pour yéen a koy gérer ay jigéen ngeen, mais man daal yaay li ma bëgg ñu xam ko mooy man sama jabar nañ ko may jàmm quoi.
Wóorul.
Nañ ko may jàmm bu ko loxo laalati, sinon ma jël sama jabar ndànk ñu ànd dem déménager dem uti feneen fu ñu nekk si jàmm.
Loolu bu ko fi yëkkati, doo leen dem fenn, boo leen demee nu may def man.
Duñ la fi bàyyi, dañuy génn bàyyi leen ak kër gi ñoom fii nii ñu toog fi.
Déedéet, du lu defar suñu kër ba mu mel nii, mu jéggi mu jëlee kii ca àll ba mu ñëw mu ñuy génne. Loolu mooy lan? Xanaa loolu mooy pat na ci bi yel dàng. Ñi moom suñu kër mu ñu génne. Xam nga nu ñuy def? Ñun ñett ñi nan àndandoo fexe nu mu génnee kër ga ca biti, bàyyi ñuy dund suñu dund. Loolu mooy yoon, pexe du jeex. Yow gis nga bu la fekketee fii nga toog yore sa commande zappé, yaa ko mën, yaa ko ëpp doole. Dóor ko ba muy bëgg a dee. Su ma ko fa fekkee lu ma mën def ca yow it loo mën fekk si ma ci.
Nañ ko so
Yooyu man góor laa, bu mu ci duggee day yëpp ndax dama koy noq fii ñu ne doom bu góor bi dóor na ko ndax wujju yaayam la.
mais danga si war a dugg nag. Moom day ñëw di wujjanteeg sa yaay, di defanteeg sa yaay, nga toog di ko seetaan.
Waaye lu mu la wax noq ko, maa la ko wax waaw.
Noonu la sa yaay wane dëgg.